Leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداهم إلى يوم الدين. ورضي الله عن خليفته وسبته مولانا أحمد بن محمد التجاني، ورضا الله أتم عن وارثهما حقا بلا نزاع، سعادة الأنام وبركة الأنام، صاحب الفيضة الربانية مولانا الحاج إبراهيم ابن الحاج عبد الله الكولخي التجاني السالمي. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di sàkku ci yéen ñaan ginnaaw buñ leen ñaanalee xewal bu dolleeku, ànd ak gudd fan, ànd ak wér-gu-yaram, ak yokkute ci zaahir ak ci baatin, ak mucc ak muccule. Di ñaan Yàlla, ñaan Yàlla sotti ci àdduna bi jàmm, waaye rawatina suñu dëkk muy Sénégal. Ba tey ñoo ngi ci jàngale dund ak jaar-jaar Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Keroog ñoo ngi toll woon ci di wax ne Cheikh Ahmad Tidiane bi mu amee 16 at ci la ko baayam dëddu. Bi ko baayam dëddoo nag, ci la bàyyi soxnaam bi nga xamante ni baayam moo ko takkaloon, ndax moom bi mu am 15 at ci la ko baayam takkal soxna. Waaye ginnaaw bi baayam génnee àdduna ak diir, dafa bàyyi soxnaam bi, ndax moom dafa wax ne lu muy ut ci Yàlla amagu ko, kon daal li gën mooy mu bàyyi ko, su ko defee mu jublu Yàlla, jaamu ko, waaye tamit ut mboolem façon xam-xam yi nga xamante ni bim ko amee mboolem àdduna wuyu si nañ ko. Ba boo demee ci Jawahirul Maani di nga gis Cheikh Ahmad Tidiane xeetu xam-xam yoo xamante ni moo ngi koy wax foofu noonu, la ko jiitu mosoo dégg am ku ko wax ci borom xam-xam yi. Ndax lan? Ndax keroog wax naa ne Cheikh Ahmad Tidiane xutbu la, xutbul fardi la, mooy xaamidul xilaafatul uzma, waaye mooy borom xatmiyatu, mooy borom katmiyatu. Xam nga ku am maqaama yi yépp te nga xam maqaama yi mooy yenn genre maqaama, ànd ak ne kenn mënu koo xam ba lem ko, mooy kenn mënu koo xam ba jeexal ko, dangay xam ni kii daal dëgg-dëgg mooy jëmmi sharia al islamiya, mooy jëmmi sharia al islamiya, ba nga xamante ni lépp loo xam ne xeetu xam-xam la ci zahir wala xeetu xam-xam ci baatin, daf cee toog, daf cee toog lool, daf cee yaatu lool, waaye daf cee géeju lool. Waaye mujaddid la, ñëw na pour beesal diine. Te wax nañ keroog ne Cheikh Ahmad Tidiane ci boppam wax na ne al mujaddidu la yati bi diinin jadidin walakin yati bi fahmin jadidin. Xam nga diine islam à tout moment rek il faut am koo xamante ni Yàlla daf koy préparer ci mbindeefam mi pour mu ñëw fàttali nit ñi, waaye andi ay déggin yu bees tamit ci diine bi, déggin yoo xam ne bokkut ak comme ñenn ñu nañ koy foogee naan dégginu ay baatin wala dégginu baatinu baatin, wala ñenn ñi di wax ay ihsaan ba si ihsaanul ihsaan sax, bokkut ak loolu. Waaye xam-xam la yoo xamante ni yi ci ëpp zahir la buy tegtale baatin, ndax toujours dañuy wax ne zahir ak baatin moom Duñ jiyaloo mukk. Zahir ak baatin daal soo ko bëggee dégg mooy ne yére bi nga sol, li nekk ci biti zahir la, li nekk ci biir baatin la. Su dee nag danga toog ne ah yére bi kat li nekk ci biti neexuma, nga ut lamset bëgg koo xoos, bu yàggee da nga yàq la nekk ci biir. Kon daal zahir ak baatin ñuy ànd. Te sax mbiru baatin, xam nga niñ ko wooye la rek, baatin mooy loo xamante ni dafa nëbbu. Kon li nëbbu, góor Yàlla yi dañ ko daan nëbbu ñoom tamit. Moo tax ñoom bu ñuy wax mbiru baatin da ngay gis dañ koy junj, duñ ko wax nii mais kii, mais dañ koy junj. Fafham isharati. Cheikh Moussa Ibrahim wax na ne inni la atakallamu fi lxaqiqati illa bi isharatin xafiya fafham. Mu ne man duma wax ci xaqiqa lu dul ay junj yu sew. Mu ne li may junj nag nanga ko dégg. Buñ bëggee ñëw ci tey suñu darsa, dinañ wax ci Cheikh Ahmad Tidiane tukki yim tukki woon pour uuti xam-xam, pour topp yoonu sufiyanke, pour xencu yoonu góor Yàlla yi. Dinañ ci ñëw tey ji. Xam nga Yàlla wax na ci Alxuraan ne walazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma al muhsinina. Ñi nga xam ni ñooy góorgóorlu ci ñun, Yàlla moo leen di récupérer boppam, jubalal leen. Lanahdiyannahum subulana, Yàlla moo leen di won yoon bi. Dégg nga, xam nga maarifatu, maarifa bi ñu doon wax keroog, waaye maarifa bii maarifa qalbiya laa si jublu tey. Ndax waxoon nañ keroog am na ñett façon maarifa: maarifa al xissiya, maarifa al aqliya, maarifa al qalbiya. Maarifa qalbiya nag mooy muntahal umuuri, wa anna ila rabbikal muntaha. Dégg, maarifa boobu noonu boroom xam-xam yi wax nañ ne taatil qalba min wajhayni, dafay ñëw ci xolu jaam bi ci ñaari anam. Dégg, min aynil juudi wa bazlil majhuudi, ci ñaar yooyu dong lay amee. Maarifa qalbiya, boroom xam-xam yi nee nañ dafay ñëw ci ñaari anam, day ñëw ci xol bi ci ñaari anam, min aynil juudi wa bazlil majhuudi. Dégg, dafay ñëw ci yow li nga am lépp nga joxe ko ba pare, ngay góorgóorlu tamit pour def effort pour mun a ut loolu. Nekk ci ñaar yooyu ci lay ñëwee. Kon Cheikh Ahmad Tidiane def na effort pour mun a uuti xam-xam boobu noonu. Ndax naka lan? Ndax lu nekk Yàlla daf koo def ci ay asbaab, lu nekk Yàlla daf koo def ci ay asbaab, ay jaar-jaar, ay jaar-jaar. Yàlla bu ko neexoon ak kàttanam ak mën-mënam yépp, su bëggee bind asamaan day wax kun fayakun, day wax kun rek asamaan nekk. Waaye Yàlla amal na ko ci 6 fan, amal na ko 6 fan. Kon mu mel ni kon doomu aadama bi tamit sa dund melokaan loolu la. Bu neexoon Yàlla ak Cheikh Ahmad Tidiane yi ni mu toll, mu ne ko xamal, Yàlla mu xam, te loolu lu am la, Yàlla mën na ko. Waaye comme Cheikh Ahmad Tidiane yi nit la koo xamante ni dafa war a nekk uswa, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee, war a nekk modèle, dafa war a nekk idole, dafa war a nekk exemple pour ñëpp. Kooku day am jaarwaay yu muy jaar, day am jaarwaay yu muy jaar. Jaarwaay yooyu noonu moo koy def lu mu doon, mooy tax mu nekk moom lim doon, wala mooy confirmer lam nekk, lam nekk mu nekk ko. Day confirmer lam nekk moom Cheikh Ahmad Tidiane mu nekk ko. Kon Cheikh Ahmad Tidiane tukkeem yooyu mën nañ ko xaaj ci ñett, ci ñett. Benn bu njëkk bi jëlal mooy bi waajuram yi gaañoo génn àdduna, Cheikh Ahmad Tidiane jug na pour sàkku xam-xam, jógee ko Aynul Maadi dëkkam dem Faas. Dégg boobu yoon bu njëkk la.
Beneen bi mooy bi mu ñibbiseewaatee Faas, ba bi mu jógee ko waat Faas, jëlaat yoonu Tunis, Tilmisaan, dégg nga, dem ba Makka, jaar Maghrib, jaar Égypte, muy Masara, jaar Égypte dem aji jaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu mooy deuxième bi. Juróom ñetteel bi mooy bi mu jógee ko aj, jaar ci ay góor Yàlla yi mu fekkoon Makka ak Medina, ñëwaat pour war a ñëw Faas nekk fa. Dégg nga, loolu mooy ñett yi nga xamante ni ci dundu Cheikh Ahmad Tidiane yi mooy tukki yi gën a am solo yi nga xamante ni def na ko, parce que mooy tukki yi nga xamante ni yenn yi jàng na ci xam-xam ilmul xadis ak xam-xamu ni ñu jàngee alquraanu karim ak ilmu tafsir, yeneen yi daf ci xencu yoonu góor Yàlla yi ba am ay maqaama yu bari. Su ko defee boo ñu déglu dinañ jàng Cheikh Ahmad Tidiane yan góor Yàlla la dajek ci jamonoom ak lan la jël ci ñoom, dégg nga, ak tamit góor Yàlla yooyu noonu lan lañu wax ci Cheikh Ahmad Tidiane yi. Mu nekk ay wax yu kawe, mu nekk ay junj yoo xamante ni junj nañ ay maqaamaam yu bari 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 bari. Ndax la jiitu Cheikh Ahmad Tidiane sax da ngay gis ne am nañu junj woon maqaama Cheikh Ahmad Tidiane, wala nga ne góor Yàlla yi ko jiitu woon junj wuñ woon lu dul maqaama Cheikh Ahmad Tidiane dong lañ doon junj, dégg nga. Kon Cheikh Ahmad Tidiane tukkeem bu njëkk boobu moo ngi fekk moo ngi am 21 at, ndax ci atu 1171, muy 1171 ci hijri, ci la Cheikh Ahmad Tidiane tukki tukkeem bu njëkk. Fekk boobu moom moo ngi am 21 at. Dégg nga, moo ngi am 21 at. Su la jógee ko dëkkam, mooy fi mu juddoo, muy Aynul Maadi, wala jublu fan, wala jublu Maghrib, mooy Maroc. Waaye yoonam bi mu demee yàggu fa, ci la am benn góor Yàlla boo xamante ni daje naa moom ci góor Yàlla yi, wax ko ne ko na nga delluwaat ci sa dëkk. Cheikh Ahmad Tidiane yi topp lim ko wax. Cheikh Ahmad Tidiane jóge ko foofu noonu ñëwaat fi nga xam ni mooy Aynul Maadi. Ginnaaw loolu ci la ñëw ci saxaraa bi, ci la taseek benn boroom xam-xam boo xamante ni moo ngi tudd al qutbu Seydi Abdul Qadir ibn Muhammad al Mulaqab bi Seydi Cheikh, noonu lañ ko doon wooye. Cheikh Ahmad Tidiane nekk na ca moom 5 at. Xam nga boo demee ci diiwaan Tuhfatul Ataaya bi Anfas, xasida bi nga xamante ni këram la ñun junj, boo demee bàyyi moo ngi lay wax ne aama akkin jalaau cheikhi li faasin qasda ilmi xadiisin ni'mal jalaau makasa cheikhu fi saxaara siniinan muqbilan lil ilaahi daaka xibaau. Li ñu wax ni moom la Cheikh Ibrahim junj ci ñaare bayti yi nga xamante ni jàngal nañ la ko léegi, dégg nga. Bi mu demee jàng na fa li nga xamante ni mooy ilmul xadis, comme niñ ko waxee léegi, ilmul xadis, jàng na fa tafsir, jàng na fa tamit li nga xamante ni mooy tajwid, ak tamit façon yi nga xamante ni moom la ñuy jàngee alquranul karim, dégg nga. Bam jàngee loolu ba géeju si, Cheikh Ahmad Tidiane jublu na Yàlla, commencé di jaamu Yàlla ba am daraja, am mahabba ci xolu nit ñi, ba mu commencé Yàlla di feeñal ci moom ay mbir. Xam nga Yàlla subhaanahu wa taala, jaam bi bu ko jubloo rek mu jublu, soo jubloo Yàlla rek Yàlla jublu la. Man kaana lillahi kaana allahu lahu.
Boo nekkalee Yàlla, Yàlla nekkal la. Daf lay nekkal ci mboolem xaale yi, lépp loo nekk rek Yàlla nekkal la ci loolu. Te am na ci lu bari ci loo xamante ni Yàlla daf koy joxe. Fa la koy joxe mooy ci nawaafilul xayraat yi. Nawaafilul xayraat yi fa la ko Yàlla di joxe, mooy li ngay ginnaaw bi nga defee sa farata yi, li ngay góor-góorlu ci ay nawaafil, comme ni nga xamante ni Yàlla noonu la ko waxee ci xadisul qudsi ne jaam bi du deñ di taqarub jëm ci Yàlla bi nawaafilil xayraati xataa uhibbuhu fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Ci beneen riwaaya muy wax ne ma nekk di loxom yi muy ngëbee ak nopp yi muy déggee ak tànk yi muy doxee. Saaw diir mu Yàlla nekkal la ci lépp, Yàlla nekkal la ci lépp. Ba boo jëfee rekk Yàlla gërëm, soo waxee Yàlla gërëm. Xam nga Yàlla wax na ne ci xadiisul qudsi ne Yàlla su bëggee ak jaamam dafay yéene ci asamaan wax malaayka yi ne sama jaam diw bëgg naa ko, yéen ñépp bëgg leen ko. Muy wàcc ba asamaan duniya, dégg nga, malaayka yi yépp ñu xam ne Yàlla bëgg na jaam diw, ñoom ñépp dañ ko war a bëgg. Mu ne Yàlla jël daraja googu nag def ko ci xolu nit ñi, nit ñi képp ko xol kooku rek bëgg ko. Kon boo jubloo Yàlla rek Yàlla jox la mahabba googu, jox la mbëggeel googu. Waaye doo ci yam, Yàlla daf lay gërëm, te ngërmaane Yàlla mooy buntu ak texe, mooy buntu mooy si gàttal mooy fatxul akbar. Ngërmaane Yàlla mooy fatxul akbar. Lépp lu ñuy jëf, xaraka yi ñuy jëf yépp, lenn dong lañ ci sàkku mooy Yàlla gërëm ñu, point, mu jeex. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla gërëm ñu, yal na Yàlla gërëm ñu. Ginnaaw bi Cheikh Ahmad Tidiane yi géejoo ci mboolem xeetu xam-xamu zahir yi, lépp loo xamante ni nit ki dana ko soxla ci xam-xamu zahir mu am ko, mu géeju ci lool, raw ci ñépp. Ginnaaw loolu soobu na yoonu góor Yàlla yi, topp na yoonu góor Yàlla yi, dugg na ci yoonu sufiyanke pour lan mun a sellal xolam. Ndax wax nañ ci ba ñuy commencé ne Yàlla dafa ci alquran ne huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Tazkiya boobu ci la affaire bi nekk, wa yuzakkihim. Xam-xam bi lu mu bari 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 te sa xol bi defaroo ko, daanaka amul njëriñ. Boo amee xam-xam sax, boo bëggee xam-xam bi yokk, Yonent bi dafa wax ne la nga xam nanga ko jëfee, la nga xam nanga ko jëfee. Ne moo tax mu wax ne man alima bima man amila, man amila bima alima, man amila bima alima awrafahu llahu ilman ma lam ya'lam. Man amila bima alima awrafahu llahu ilman ma lam ya'lam. Képp koo xam ne yaa ngi jëfee la nga jàng, Yàlla xamal la xam-xam boo xam ne jàngoo ko. Loolu mooy taqwallaahi, loolu mooy ragal Yàlla dëgg dëgg dëgg. Ragal Yàlla boobu boo ko amee si ngay amee ilhamaat. Ilhamaat yooyu noonu ci benn buntu nga koy amee, mooy yoonu sufiyanke. Yoonu sufiyanke nekk lu dul taskiya, sellal sa bakkan, lu dong la, lu dong mooy sufiyanke, dégg nga, lu dong la. Kon werante bi daanaka jaru ko, loolu sax nekkul débat yaakaar naa léegi. Waaye nag dafa mel ni ba léegi am na ñoo xam ne def nañ ko débat. Waaye daal nit ki moom du ñàkk mukk kam wéeru. Ka nga wéeru nag, ka nga wéeru kooku noonu moom lañ tuddee sëriñ. Sëriñ boobu lam lay jëriñ mooy xamal la. Sëriñ boobu lam lay jëriñ mooy jubal la.
Sëriñ boobu lam lay jëriñ mooy sa bakkan bi mu ommat ko mu ñeelal Yàlla kese. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo nekkoon mission am. Yenent yi ko jiitu woon loolu moo nekkoon seen mission. Kon où est le problème? Dégg nga, jàng na aaya bi léegi te boroom xam-xam yi bari d'accord nañ ci aaya boobu noonu ne kon yoonu sufiyanke yoonu tazkiya la. Te damay wax toujours ne Saïd Ramadan al Buuti dafa wax ne ginnaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne al ulamaa warasatul anbiyaa yi, boroom xam-xam yi ñoo doonu yenent yi, te waxoon na ci benn xadis mu ne yenent yi kenn du leen donn ci dërham, ci diinaar wala ci dërham, ci lenn kese lañ leen di donnee mooy ci xam-xam. Loolu mooy lan? Mooy risaale bi, mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lim fi andi muy sharia islamiya dafa war a continuer. Léegi nag maadaama day continuer, il faut Yàlla di andi boroom xam-xam yoo xamante ni ñooy fàttalil nit ñi loolu. Kon loolu mooy mission bi. Mission bi mooy jubal doomu aadama yi, mooy delloo leen ci Yàlla, mooy xamal leen, mooy huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. Mission bi loolu kese la, loolu kese la. Wax nañ sànq ne Cheikh Ahmad Tidiane yi bi mu jógee na dëkkam dem Faas. Bi mu jógee dëkkam dem Faas, ci yoon boobu noonu ci la taseek kuñ tuddee Mawlana at-Tayyib Ibnu Muhammad Ibnu Abdullahi Ibnu Ibrahim al-Yamlahi al-Alami. Kii mun nañ koo konte ci sëriñu suufi yi nga xamante ni moom la Cheikh Ahmad Tidiane di njëkk a dajeek, mooy at-Tayyib Ibnu Muhammad Ibnu Abdullahi Ibnu Ibrahim al-Yamlahi al-Alami. Cheikh Ahmad Tidiane jàpp na ci moom, sëriñ bi digal ko pour mu talqiin wirda bi mu yore woon, waaye Cheikh Ahmad Tidiane dafa bañ loolu. Dégg, su ko defee ñoo ngi xaw a guddal, ñu yemagum ci fii. Kon tey jàngal lañ la tukki Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane yi ba agsi ci ki mu njëkk a dajeek ci yoonu suufi, muy Tayyib Ibnu Muhammad Ibnu Abdullahi Ibnu Ibrahim al-Yamlahi al-Alami, ba agsi ci moom. Bu ñëwee incha allahu taala dinañ jël ñeneen ñi nga xamante ni Cheikh Ahmad Tidiane yi jëlee na ci moom. Su ko defee dana nekk waxtaan bu yaatoo yaatu, ndax dafay baax tamit nit ñi xam loolu. Pour lan? Pour nga xam dëgg-dëgg daraja Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ak yaatu xam-xamam. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla jëriñu ci moom. Beneen yoon ñoo ngi ñaan Yàlla suñu dëkk bi, yal na Yàlla sotti fi jàmm ak salaam, yal na Yàlla sotti fi jàmm ak salaam, yal na Yàlla sotti fi jàmm ak salaam, bi jaahi sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma dalika ala llahi bi azizin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.